Dans les foyers religieux.
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz. Li ma ciy mën a wax rek mooy ni ko Sénégalais yëpp constaté. La tradition a été respectée. Lii nag la Sénégal moom, lii mooy Sénégal. Ku ko bëgg, ku ko bañ. Ndax Yàlla daf ñu defal benn particularité boo xam ni mooy ñu nekk ci réew mu li ko sawe en réalité ba tax la Moussa Ka doon wax naan ba tax nasaraanuwuñu. Li ko sawe mooy mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom la ñu Yàlla booleel. Nga xam ni toll nañ ci bu doon acculturation dëgg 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 dëgg, boo ko doon seet, ci Sénégal la gënoon jekk acculturation. Ndax li tax ma ni ci Sénégal la gënoon jekk mooy Sénégal dafa doon buntu Afrique ci colonisation. Doon capitalu pays bi nga xam ni fi la tubaab yi samp woon ci Afrique soowu jant. Nga xam ni kuy jàng fi ngay jàngee, kuy faju fi ngay fajoo, moo yore woon lépp. Sénégal la yore woon lépp, Ndakaaru ak Ndar. Nga xam ni donc su fekkee ni tubaab mi nga xam ni le système français nga xam ni dañuy jël nit soppi ko, jox ko seen jikko ci wàll wu ne, jox ko seen éducation ak lépp, ndax c'est un système boo xam ni d'assimilation boo xam ni moom la ñu yàgg teg. Mais boo koy seet ci Afrique soowu jant yépp ak biir Afrique yépp d'une manière générale, ancrage bi ñu am ak ni ñu jàppee ci suñu ay tradition, suñu ay mbaax ak les valeurs cardinales de notre société, amul benn askan, benn réew boo xam ni am na lu mel noonu. Sénégal mooy mag dëkk boo xam ni même ñi nga xam ni dokkuñu ci diine l'islam te nekk ci beneen diine sax, nga xam ni moo gën a jege tubaab yi. Ndax diine la bu nga xam ni ñaare ma nga jógee Europe la jóge ñëw, muy diine catholique. Do cosaanoowul Europe, mais européens yi ñoo ko fi indi, n'est-ce pas? Wuuteeg li nga xam ne mooy l'islam nga xam ne arabe yi ñoo ko fi indi. Mu doon nag diine bu nga xam ni yeneen dëkk yi boo koy seet mam seeni mag dañu jël toppandoo tubaab ba toppandoo leen ci col. Tey Sénégal néew na nga dem ci réew, ci benn pays, fekk fa mag moo xam ni ak diine bu mu mën a nekk mu sol short, yaramam nekk ci biti. Xaftaan la ñuy sol ñoom ñëpp, lu yiw la ñuy def, nekk ay patriarche yoo xam ni si la seen maam taxawee woon lu jiitu diine yi di fi ñëw ci yiw, ba léegi loolu la ñu jàpp. Ci kàllaama aussi gis nga Sénégalais ni mu mel, ci fonk aadaam, fonk cosaanam ak yu demee noonu. Vraiment Sénégal exemple la ci. Te loolu nag li tax ma wax ko mooy lu nga xam ni la nous le devons absolument à nos chefs religieux, parce que jamono ji nga xamee ni dem nañu ba lu mel noonu dugg, ñoom ñoo sauvé nit ñi, mag ñu baax ñooñu nga xam ni dinaa ci citer ku mel ni ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ku mel ni ki maam Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, ku mel ni ki maam Abdoulaye Niass, ku mel ni ki maam Seydina Limaamul Mahdi al Muntazar. Ah, ñooñu dañu indi, dañu bi tubaab bi ñëwee song jëmm yi, ñoom dañoo daw dugg ci biir xol yi ba nga xam ni tey su fekkee ne am nañu posture bi nga xam ne am nañ ko ci jamono, nga xam ni nit ñëpp dañu respecté ci àddina ndax suñu ñàkk complexe, ndax suñu ñàkk maanaam jël tubaab def ko benn référence ci lépp, ci col, ci lépp. Loolu vraiment Yàlla dimbale nañu ci. Loolu bu ñu ko amee grâce ak suñu mag yooyu ñu moo tax ñu am ko. Donc ñooñu, au-delà de liñ leen ameel ci wàllu diine, li ñu tàggate ci wàllu diine, ñi nga xam ne ay chrétiens lañu ñu tàggat leen ci diine yoon ci Yàlla Isa ibnu Mariama, ñi nga xam ne ay jullit lañu aussi ñu tàggat leen ci diine l'islam, diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu, au-delà de loolu, liñ leen amel mooy cette fierté qu'ils nous ont donnée, cet ancrage dans nos valeurs culturelles de base yoo xam ni tey bàyyi nañ ko fi. Vraiment moo tax amuñu seen pay. Kon tey lu mel noonu tax na ba man sax dama jàpp ni le peuple sénégalais ne s'identifie pas à l'État. C'est une affirmation boo xam ni xëy na am na ñu muy jaaxal, mais ku dëkk Sénégal dëgg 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 dëgg, war nga xam ni le peuple sénégalais ne s'identifie pas à l'État.
L'État s'est imposé au peuple sénégalais, comme na mu imposé woon Sénégalais yi ca jamono ya nga xamee ni tubaab yi ca mooy jamono yëpp tubaab yi nekkee, n'est-ce pas? Dañ koy subir. Le peuple sénégalais subit l'État, mais ne se retrouve, ne se reconnaît pas à travers l'État. Mais par contre, le peuple sénégalais se re se se comment dirais-je, se reconnaît à travers ses chefs religieux. Loolu moom kenn mënu ko weddi, des ko na kenn du ko natable. Tey li ma la ci jox exemple tey, su fekkoon ni ki nga xam ne tey moo jiite xadara Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, di maam ci ñun ci wet par alliance, ba pare di bàyyi ci ñun en réalité, muy Seyd Ababacar Sy Mansour, Mouhamadul Mansour Ibn Malick, tey bu fekkoon dafa woote, mu am loo xam ni daf koy santaane, mu ñëw taxaw ni képp ku yaakaar xadara Seydil Hadji Malick Sy, woo naa la ci liggéey sàngam, na nga ci tuur sa ñaq wala nga pëndal ci sa dàll wala nga def ci sa wërsëg. Loolu xam nga ni du taxawaalu. Képp koo xam ni maanaam dégg nga ko te bokk ci xadara boobu, di nga dem dugal ci sa loxo. Xam nga ku mel noonu, barrage bu amoon, barrage hydroélectrique bu amoon, mu santaane ci liggéey pour Sénégal, xam nga ni ña nga xam ni moom lañ, ñoom moom la ñu yaakaar, danañu dem bokk ci loolu. Waxuma laak nag ki nga xam ne tey moo fi toog jataayu sa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gis ngeen ko fii yàggul dara ci Masalikul Jinaan bi ak université Touba bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu moo lay won ne la tey un état intelligent, un système politique intelligent, des hommes politiques intelligents yoo xam ne dañu nekk aux affaires, war nañu xam ni loolu levier la boo xam ne dañ ci war a sukkandiku pour effectivement propulser le Sénégal ci kanam.
Très bien.
Parce que tey bu fekkee ne am nañu une maanaam déggoo bu intelligent ak ñooñu, yaakaar naa ni lépp lu ñu sumb danañ ko mën a def.
Interconnexion, oui. Très bien.
Kon tey, pour daaneel rek, jàngat bi ma ci am mooy que ni on a vu le président Diomaye Bassirou Faye qui est allé dans la xadra de Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Ñu gis ko ci anam yi ñu ko yàgg a gisee, nam ko gisee woon Touba, nañ ko gisee woon feneen, ak yar ak i teggin. Ay lay yéwén, parce que tamit au-delà de l'adversité politique, le droit de vérité daf ñu war.
Très bien.
Moo tax gis nañ ko moom ci niñ ko yaree. Moo tax ku war a sant ay waajuram la. Niñ ko yaree ak niñ ko tàggatee, gis nañ ko mu doon doomu Sénégal boo xam ne ku ci nekk gis nga sa bopp ci moom.
Très bien.
Ci pegg bi mu toog ci peggu ki nga xam ne mooy kilifa goo xam ni moo ko féete kaw, ndax ñun ñëpp moo ñu féete kaw. Moo ñu féete kaw ci wàllu diine. Ci moom ay yaakaar la nga xam ni ay yaakaar yu bari ñoo nekk ci moom. Mu jox ko cëram, mel na comme na mu sukke woon. Ñu wane ko ci wetu waajuram bu góor.
Très bien.
Ñu gis aussi un premier ministre boo xam ni gis nañ ko fële ca Kaolack.
Kaolack, oui.
Man nag moom li ma cay wax moom mooy man du ma sama dëgg, du ma ko nëbb man. Lecture bi ma ci am mooy que ni wax dëgg Yàlla dafa am discours gàmmu, discours boo xam ne da nga koy seete ji ay mag, wax wax bu yiw, bu gàtt, bu yem.
Yemale ko.
Ñu yemale ko ci loolu. Mais su fekkee da nga fa bëgg dugg ci ay domaine u soo leen ma defalee lii danaa def lii wala danaa egg wala di ay dige, du occasion boobu. Occasion bi occasion saafonte la ci li nga xam ne ci la ñu jëm ak contrôler effectivement ndax maanaam li nga xam ni ñoom ñi ngi ko doon xaar ci état bi, ndax ñi nga xam ni yebal ngeen leen matale nañ ko wala matale wuñ ko.
Très bien. Jërëjëf.
Mais du occasion boo xam ni da ngay nekk nit ku prolixe, di dugg ci ay domaines yoo xam ni sax soxlawul nga ciy dugg.
Soxlawuñ ko woon.
Waaw, parce que yooyu yaakaar naa ni ci république bi, yooyu nga mën a régler loolu ak yu demee noonu quoi.
Très bien.
Donc c'était pas une occasion, une tribune politique, mais c'était une tribune de convivialité et de, comment dirais-je,
Interconnexion entre
Exactement, entre le spirituel et le, comment dirais-je, le temporel.
Temporel, oui.
Voilà.
Justement, merci beaucoup.
Voilà.
En tout cas mi ngi noonu, am na solo.
Li may ba nga may ma rek ma daanee la lu ndaw rek, xam naa ni yàgg na, mais c'est que événement bi moo waral loolu.
Oui, justement.
Leneen aussi liñ ci remarqué mooy kilifa yi de jaaxle nañu de.
Dinañ ñëw sax côté boobu. Dinaa la
Waaw, kilifa yi jaaxle nañu te wax exprimer nañ ko aussi.
Oui, justement, dinaa si ñëw ak la nga xam ne dégagé nañ ko comme ay responsabilités yi ñu war a amal ñoom nos autorités actuelles, mais laataa loolu.